Wax naa ko kama toogaloon, démocratie bu falak folle ko foye ci foye ay loi desee rek, démocratie baaxatul. Soo demee Montesquieu mi amaloon droit, la mu sonn ci éthique, sonn ko ci technique. Li may wax ñuñ droit may dégg. Lam sonn ci éthique, sonn ko ci technique. Nga bugg a jël éthique sànni ko, wane ne lépp rek gymnastique intellectuelle la, wax ju garaaw la. Mu mel ni nag kabura maqtan dugg na ca la xañoon aadama aljanna, te ngelaw lu mel noonu moo ca feeñoon, taw bu mel noonu moo ca feeñoon, lu mel noonu moo ca feeñoon. Kon lan moo ñu ci mën a musal ba tax ma feeñ ca? Lan la aadama waxoon? Man de moom laay wax ci wote yi. Yaakaar naa ne foofa su ma fa yegsee rek dana mun a jeex. Benn baat la boo xam ne ku ko wax mucc nga, ku ko waxul dugg nga ci loo xamut. Billaahi, benn baat rek la, mooy laa ilaha illa allahu Muhammadu rasulullahi. Laa ilaha illa allahu Muhammadu rasulullahi.
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah.
Laa ilaha illa allahu Muhammadu rasulullahi.
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah.
Laa ilaha illa allahu mooy non, mooy déet. Laa ilaha illa allah mooy non. Muhammadu rasulullahi mooy président biñ am, mu demoon ànd ak ñu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy teg bomb, accepté loolu. Danañ ko wax gannaaw woy la wax, danañ ko ne non pour wax ko ne Muhammadu Rasulullah. Man de laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah laay wote. Daanu ma wote, wax naa keroog aadi mu ne ma daanu ma wote, ma ne ko sañoo ñàkk a wote bi yoon, ndax ku wotewul rek waxoo laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Ku wax nag wii, ah mi ngoog, man de du ma woyu, du ma wax wii, man de du ma woyu bay wax wii, te danaa wax laa ilaha illa allah Muhammadu Rasulullah. Ku watewul non, ku ko watewul nit dindi, puisque problème bi du li ñuy wax de, du 15 points, du 20 points, du constitution, du leneen. Lenn rek la nit ñi doon wote ji, mooy yaa ko waxoon, duma ko def, maa bañ, maa tey, te nag li ma leen di wax moom ngeen di def. Ñu ne ko ah kay, kon li nga wax moom la ñuy def. Kon kabura maqtan inda Allahi ñëw na ci suñ kaw. Man nag à bon entendeur sali, wax naa leen ko tey bi ma jib waxee ne moom jëlee na ko fenn, man itam jëlee naa ko fa, te su ma ko waxee Macky mu xam ko de. Keroog ba mu jógee ci xabru bu Alaaji Abdoulaye bi, gannaaw bu mu siyaaree Alaaji Ibrahima, ci la ma téléphoné, ma ne ko suba nag ma yónnee ABC, danaa wax réew mi yëpp ne danañ voté te xeex du fi am, dara du fi am. Mu yónnee ma ABC, toog ci sama droite, Baara Taal toog ci sama gauche, ma taxaw wax ko, ñëpp di ma reetaan naan ma yow fi réew mi toll ci ay kenn mënu koo téye. Ma ne ko te billaay bis boobu dafa génn ci Alaaji Abdoulaye téléphoné ma, ma wax ko ko. Bi Obasanjo ñëwee, ma taxaw ne Obasanjo na ñibbi, élection yi dana am, dana jaar fa mu war a jaar. Moom moo njëkk a téléphoné, Moustapha Niass téléphoné, Tanor téléphoné. Na ma leen ko waxoon nag, oo ma ci benn intérêt, ànduma ak ma Samba, ànduma ak ma Demba, waaye ku wax wëy da nga ko rëccu. Billaahi, ku wat ne non, wax nga laa ilaha illa allah Muhammad Rasulullah. Maa ngi koy wax nag ci kaw, laa ilaha illa allah Muhammadu Rasulullah.
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah.
Danaa wax laa ilaha illallah Muhammad rasulillahi pour ñi jàpp ilimaan yi. Majib Seen wax na doomam dafa defoon doo daayira bu mag boo xam ne salaatu ala nabi rek lañ leen récompensé, ñu jàpp ko ci turu loola. Imaam Ali Ndaw, doomi wàllu Yàlla kàbb ndaw, dañ koo jàpp ci lu neex tubaab yi. Yooyu yëpp nag tax na ba danaa wote laa ilaaha illallaah, danaa ko woteel kàbb ndaw, danaa ko woteel Cheikh Al Alsan Seen, Danaa ko wateel Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, danaa ko watee ngir bañ a daanu ci kabura maqtan inda Allahi. Danaa wax laa ilaha illa allahu Muhammadu rasulullahi.
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah.
Laa ilaha illa allahu Muhammadu rasulullahi.
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah.
Mu mel ni kon ci daaneel problème mu réew mi, problème mu àddina bi yépp, problème mu réew mi, problème mu àddina bi yépp mi ngi tegu ci jikko ju ñaaw. Jikko ju ñaaw nag mi ngi tàmbali ci wax ba pare génn ci, waree ko àddina yépp, àddina yépp dégg la nga taxaw. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nag nee na ayatul munafiqi salaasa, nee na naafeq de xàmmeew leen ko, waaye ñett màndarga la bu metti pour wane naafeq. Mu ne ida xadasa kadaba, bu waxtaanee fen, wa ida waada xalafa, bu diggee du ko def, wa ida tumina xaana, buñ ko dénkee mu or. Kon kuy or di wax lu amul, di waxtaane waxtaane kesew kesew, dama ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am na fu mu ko dëkkale. Fii nag ci ñaseen, ku defee ne diw wala ci benn ci këri diine yi diw wala diw moo fa mën a indi xéewal, da ngay nax sa bopp. Ñi fi tëdd ñaanoon nañ démb, te li ñaan dana ñëw te amul benn werante. Ñu uti ko dana ñëw, ñu bañ koo uti dana ñëw. Mu mel ni fii li fi Yàlla di def, def na ko fi ba pare. Waaye nag Xalifa Ñas ñëwoon na wa rubba xukmin qad uniita bi sabab taaxara al xukmu li dalika sabab aw ma maanaa. Nee na bëri na luy yéex a ñëw ba nga naan waaw xanaa dañ cee bokkul wala dañoo munewul ni ñëpp mu ne akay dafa am lu muy xaar rek. Loola muy xaar nag bo buñ ko laalee rek loola daal dina jureet yegsi. Buñ leen yab Yàlla, lillahi xazainu samawati wal ard, Yàlla rek am, allahu wal ganiy. Fii jataayu xam-xam la naka jekk liñ fi def tey, déglu fi xam-xam, dégloo ko ci Ahmad Bukaar, dégloo ko ci Mouhamad El Hadi, dégloo ko ci Majib. Jataay yi ñépp toog, kenn yëngatuwul. Lii mooy jotaay. Woote nañ fi sànq lu yàgg, xalifa bi nee na, sëriñ bi nee na, teerul leen ko gan yi, gan yaa ngi ñëw, waa gouvernement bi, waaye kenn jaralu ko mu ñëw. Def nañ ko fi daaw, waaye nit ñi, waa gouvernement bi ak la ñuy nekkee yëpp, nit ñi xam nañ leen, réeréewuñ leen. Xalifa Ñas a leen tax a jóg, waa gouvernement bi taxuñ leen a jóg. Ziyaare see leen tax a jóg, li ci ron suuf moo leen tax a jóg, Alaaji Ibrahima moo leen tax a jóg. Kon loolu leen tax a jóg, bu ñëwee dañ ko fi am. Leneen nag luñ fi wax ak luñ yëkkati, ñàkk a gëm Yàlla rekk la. Yàlla nag buñ ko gëmee danañu jox, te loolu mooy li nga xam ne mun nañoo may. Kon nañu gëm Yàlla te xam ne gëm Yàlla rek moo ñuy may. Man nag comme ni may wax xale yi rek, waxtu wu ma leen bu leen sama discours déranger rek ngeen wax ma, ma toog ca fa ma dëkk, waaye du ma ñëw mukk di fekkee waxtaanu kesew kesew di amanteeg xalifatul xaaji Muhammad ci tëraayam bi mukk ba dina tukki. Incha allah, incha allah du ma ko def. Du ngeen dégg mukk dinaa fi ñëw di dugg ci ñi wax wax yoo xam ne suñ ko waxee du doon lu mooy fay ci bor wala ñu wax ci nit luñ koy neex. Du ma ko wax ba àddina tukki. Kon li ma tax a jóg moom laay def tey, moom laay def ëllëg. Maa la leen gën a jege nag fuuf. Kuy jege gaa yi maa la leen gën a jege. Ku mun a amee ci ñoom, man maa la dàq am ci ñoom bu fekkee yëf ut la. Waaye dama jàpp ne la loolu taxu la am, taxu la doon, taxu la nekk, taxu la nekk leneen. Kon gaa yi, laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah.
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah.
Laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah.
La.